Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen fàttali yéen ngi seen programme légume de la semaine. Légume de la semaine nag, comme ni ngeen ko xamee, dañ ci ànd ak professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca Kër Massar. Chaque semaine dina am plante boo xam ni dinañ ko waxtaane, am feebar bu ñu waxtaane, am tamit fruit wala légume bu ñu waxtaane. Semaine bi nag, légume bi ñu jël mooy kaani. Kaani xeeñ mooy légume bi ñu jël tey. Professeur, bëgg nga waxal ñu maanaam lekk ko, yan njëriñ la am ci wér-gu-yaramu doomu aadama, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu sunu mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp. Comme niñ ko waxee rek, tey ñu ñëwaat ci plante wala légume de la semaine. Ñëwoon ci kaani. Kaani nag muy plante bu bëri njëriñ, Pape, boo xam ne xam naa ni suñu paree ci waxtaan wi ñu bëri dinañ ni umpale woon nañ ko.
Kaani.
Kaani, waaw, xam defe naa daa mel ni ñu bëri toj rek lañ ci xam. Waaw, mais bëri na njëriñ trop trop.
Acca, bismillah.
Parce que dafa am ay principe actif. Xam nga nom scientifique bi c'est mooy capsicum. La capsicum frutescens. Léegi bu ko defee dafa am benn principe actif boo xam ne mooy tax mu saf noonu muy safee, muy capsaïcine. Capsaïcine boobu moo tax boo ko ñamee, Pape, day dafa saf.
Muy wex.
Muy wex, waaw. Léegi bu ko defee nag, de moom dafa bëri ay njëriñ ci wàllu médecine. Même bu dul médecine sax, dafa bëri njëriñ. Donc bëri na produit yoo xamante ni ñiy defar ci wàllu cosmétique dañ koy utiliser. Seulement kaani.
Est-ce que
Kaani dafa bëri njëriñ, Pape. Dafa bëri lu muy faj. Benn bi ci des mooy plante la boo xamante ni boo seetloo ci Sénégal, parce que bi may ñëw rek la loolu maa ngi ciy xalaat nii, boo seetloo moo ci gën a cher ci li ñuy bay, defe naa.
Waaw.
Wala ci li ci gën a cher la bokk bokk. Parce que benn waay rek maa ngi ci doon waxtaan sama benn xarit, ingénieur en agronome. Mu naan ma 1 hectare kaani soo ko bayoon, xanaa mën na nga récolter 33 millions wala lu ko ëpp. Donc gis nga, donc te kaani, Pape, en général bëri na produit yoo xam ne moom lañ ko defaree. Parce que xam naa ni yooyu duñ ci dugg sax, mais yi ñuy géere, yi ñuy xeexee, bëri na ci bëri produit yooyu kaani lañ ko defaree.
Moo tax kii de moom la war a bokk bi gars yi di sànni mars.
ay grenade ak Ay grenade ak Lacrymogène ak ay bombe, même ay bombe yi.
lacrymogène.
Am na yoo xam ne base bi day am kaani, moo tax muy cher surtout. Donc gis nga, surtout kaani bi, gis nga dafa nekk yoo xamante ne liñ ci defar moo bari. Surtout boo demoon Europe tey, monde pharmaceutique bi ak monde kii bi, liñ ci utiliser moo bari, liñ ci cosmétique bi, waaw, ak Pharmaceutique yooyu liñ ci defar moo bari.
pharmacie.
Boo wax naa la comme bombe yeeg yi yëpp yu ci bëri base bi day am kaani, ci kenn nax. Donc bu ko defee nag loolu moo tax mu cher en général. Donc bu ko defee nag loolu mu bëree njëriñ, noonu la bëree lu muy faj ci wàllu médecine. Benn rek, Pape, ci wàllu cosmétique bu ñu ñëw leen ñëw wala ci wàllu koom-koom, comme ni nga ko faral di waxee. Tey kaani rek boo ko doon transformé, di ko def poudre, di ko jaay rek, xaalis bu Waa, pëndaxu kaani rek xaalis bu weex tàll, kenn xamul nu mu toll.
Kaani, waaw.
Parce que ñun en général bëri na kaani boo xam ni duñ ko bay fii Sénégal. Mooy kaani bu sew bi.
Waaw, loolu yëpp dañ koy importé.
Dañ koy importé. Te gis nga.
Waaw, dañ koy importé. Kaani bu xeeñ bi la yëpp lu ñu.
Waaw, bu xew bi rek la ñuy Gowaana bi.
Gowaana bi. Ak kaani xeeñ bu simple.
Waaw, Big seen beeg genre kaani yooyu.
Kaani bu sew bi dañ koy importé.
Ak bec d'oiseau yooyu yëpp la ñu fi bay, mais yeneen yi xaani kaani bu sew bi duñ ko bay.
Boobu fa gën a naqaree defar. Ak naqaree am quantité.
Waaw kay, c'est que nag Sénégal loolu yooyu la rek, xam nga Sénégal boo gisee suñu mbay.
Yomb rek la ñuy
Waaw kay, loolu dong la, mais bu yàgg lépp mën na fi am. Li tax du ñu dem, Pape, moo tax Sénégal dem fi du yomb de. Parce que lépp dañ koy yàkkamti.
Waaw, dañ koy yàkkamti moom.
Waaw, te mag ñi dañuy wax ni yàkkamti yàqule. Boo gisee soble bi dañ koy bayee normal, loolu la rek.
Waaw, doon nañ ci wax.
Wax nañ ci. Loolu la rek, c'est-à-dire transport ñi koy bay yaakaar na ni ñoo ëpp nit ñi xel. Mooy lan? Yow boo ko bayee doo ko bàyyi mu fendi, parce que ci loolu bu tooyee noonu ci ngay am poids pour peser ko. Moom ngay profité jaay, mais loolu day gaaw a yàqu. Te boo ko conservé bàyyi woon mën na dem ay comme soble tubaab bi rek lay mel.
Ndax day wow ko.
Day wow. Ne ñu bëri nag ñoom boo leen waxee dañ leen di jaaxal, jigéen ñi dañuy yaakaar ne soble tubaab bi ak soble olof bi daa am différence. Amuñu benn différence. Dinañ leen Bee dañ ko witt te ñorul rek, exemple.
Ci lu bari nag.
Ci waxin.
Ci lu bari.
Waaw.
Loolu tubaab bi dañ ciy produire benn affaire, ñun ñuy produire mu mel ni boobu dafa bokkul ak bi ñuy def.
dafa ëpp qualité. Waaw.
Fekk benn la.
Benn la.
Process yi
Processus yi lañ respecté wul, waa kay.
Lañu respecté wul.
Loolu mooy sunu problème. Donc loolu rek mooy sunu problème, Pape.
Loolu kese la di.
Mais bu ko defee, comme kaani bi ni ñu ko waxee ne comme anti, moom antibactérien la, antimicrobe la, antiseptique la. Maanaam lépp loo xamante ni ay microbe ak yu demee noonu Daf koy rey.
Da koy rey. Ci di ko lekk nii wala booy lekk di ko pajal wala beneen façon la.
Soit nga di ko lekk nii, wala nga maanaam tey loo xamante ni kaani bi mën na ko laal te mu nekk microbe rek, daf koy rey.
Ak kon direct bi la mu contact direct bi.
Contact direct bi. Daf ko lépp loo xam ne daf koy rey. Mais nag parfois moom produit la boo xamante ni du laal say bët wala Waaw, mu ngi noonu.
Loxo sax day problème.
Mais bu fekkoon day laal bët wala yu demee noonu, tey exemple, tey li ma la mën a expliquer, soo jëloon benn kaani wala quelques kaani nga baxal ko ci ndox, baxal ko ci ndox, ndox moom nga jël ko di ko raxasee say bopp, teeñ yu ci nekk ak yu demee noonu, da koy rey. Ba pare da
Mais est-ce que du fet fet yi bopp bi wala?
Non, mën na bañ a fet feti bopp bi, mais dañuy ragal mu dugg ci ndox. Non, dama la jox exemple quoi.
Bët lañ
bët bi la ci, waaw. Mais tey bépp teeñ wala yu nekk ci bopp bi Daf ko day dee.
day dee.
Ba pare day maye karaw. Mais nag risque bi mooy
Waaw, mu laal fu mu warta laal.
Waa kay, loolu moo ci nekk.
Kon loolu jarul jéem a gaaw a def.
Waaw.
Parce que bu duggee ci bët yi da beneen na problème.
Borom Bu jur jàngoro.
saafara bu jur jàngoro.
Mais bu fekkee tamit les maladies de la peau tamit daf koy soigner, mooy lu ñu leen wax sànq. Lépp loo xam ne Feebaru der yu nekk ci kaw, ay picc, ay góom.
Feebaru der. Nuñ koy si
di demee noonu yëpp da ko ci def. Bon, toujours nag day saf. Day saf. Mais mooy li ñuy expliquer rek. En général kaani day nekk loo xamante ni loo ko utiliser, soo paree fexeel ba bu mu laal say bët, bu mu laal sa kanam wala yu demee noonu. Donc comprendre.
Ay mais waa bët, ay awra ak yu demee Sensible.
ak yu demee noonu, waaw, yooyu yëpp. Sensible yi, bu mu ko laal.
Parce que day fet fet de.
Day fet feti, waaw, loolu. Mais boo ko amee, exemple, yaay xam noo ko mën a defee, nga jël sa ndox, exemple, baxal ci kaani bi ñu waxoon sànq, di ko raxasee góom bi. Noo def nag ba bañ ko laal moo gën tamit, wala di ko raxasee partie yi nga xamante ni moo la sonal daal. Bu fekkee ci yaram wi la, xam nga loolu moom mën na nekk.
Waaw, mën na nekk.
Léegi yooyu yëpp Wala localiser ko, soit nga jël sa wëtti coton Capp ci laal, wala sa benn brosse laal di def ni da ko
localiser quoi. Waaw, capp ci tuuti. Foofu kese lay concerné. Voilà.
Waaw, léegi bu fekkee tamit les maux de ventre, ñi nga xamante ne biir bi metti daf leen di sonal, ñoom it bu ñuy faral di, bon, xam nga kaani moom mënoo ko digal ñu bari.
metti
Parce que estomac yi ak yooyu tamit mooy tax. Mais tamit dañuy wax li nga xamante ne mën na ko faj. C'est-à-dire que am na ki am estomac, mais xëy na ki am estomac taxul ñuy wax, mais ki amul estomac tamit bu bëri li muy utiliser kaani mu tamit te amul estomac, bu fekkee biir bi metti rek mën na dem ba biir boobu dina day bàyyi.
Da koy faj.
Da koy faj.
Waaw, ci ki amul estomac. Comme estomac am jarul nga koy
Waaw, non, ku am estomac moom jërum koy laal. Donc gis nga, parce que mën na ko indilaat yeneen problème. Donc léegi bu fekkee même xob yi, xobi kaani yi moom it noonu la mel, day cicatrisant. C'est-à-dire bu fekkente ni tey fi ñu doon wax, nga xam ne da nga ko war a diw, mënoo faa def kaani bi direct, mooy boo amee xob yi di ko fa diw noonu, mu nekk sous forme de pâte, moom it da koy cicatriser ci lu gaaw.
Xobu garab gi.
Xobu garab bi. Su fekkente ni tamit da nga am ñi nga xam ne dañoo néew kàttan ci wàllu sëy, maanaam pour bëgg di sëy bu baax, suñu amee xob yi, xobu kaani bi, xob bi laa wax de, baxal ko di ko naan tamit mën na leen yokk kàttan sëy ci wàllu sëy. Ñi nga xam ne tamit dañu am problème mu dent, bëñ yuy metti, bu ñu amee xob bi aussi, bu ñu amee xob bi di ko galax di ko, moom it mën na saafara bëñ yooyu. Am na foo xam ne sax wax nañ ne Pape, jigéen ji accouché, su amee benn doomu kaani, fruit bi, doom bi, matt ko nii, suy am doom di ko, mais kaani bu sew bi lay nekk nag quoi, di ko bës nii, mën na ko ak faciliter mu am.
Da koy yombal.
Mu yokk, mu am gaaw a am doom. Maanaam day jël benn kaani, kaani bu gudd bi nag la ñuy wax. Mu sax ko nii. Le fait que muy accoucher noonu, di ko matt noonu, mën na ko accoucher, accouchement bi mën na gaaw daal.
Fet fet de xel mën naa bañ a nekkati ci action.
Waaw, xëy na, waaw, mën naa am it loolu lañ ci jublu, mën naa mu nekk ñaari douleur mu jàpp ci. Waaw.
Fet fete moom.
Léegi kii boobu tamit, kaani boobu tamit day joxe appétit. Moom loolu moom xam nañ ko, loolu moom jëru sax nit ñu koy wax.
Waaw, day joxe appétit.
Gis nga.
Boo la ci lekkee da ngay mën a lekk lu bari.
Da ngay mën a lekk lu bari, gis nga. Kon apéritif, donc c'est apéritif.
Appétit day joxe appétit.
Donc day joxe appétit. Donc ñi nga xamante ni mënuñu, amuñu appétit, suñu jël kaani tamit dañuy am appétit, wala ñu jël lu yem boog bañ a jël lu saf. Léegi bu ñu jëlee doomu kaani exemple, boole ko ak laaj ak tuuti soble, di kii ko def ko benn genre pâte.
Dëbb ko.
Dëbb ko ak xorom. Moo am moom boo demee ci awsa yi am na ñuy wax arisa lañ ko tuddee ko arisa.
Arisa.
Ñi nga xamante ni dañuy amee anémie, nga xam ne seen dañuy manqué deret, wala ñuy amee rachitisme, moo nga xam ne dañoo xaw a tuuti, ñooñu dañoo xam nit ñu ndaw lañu noonu la.
Xiibon.
Xaw a xiiban. Yooyu tamit loolu mooy wax noonu, buñ koy faral di lekk, dinañ dem ba ci lekk, waaw.
Ah, di ko boole ci lekk ñi
Maanaam kaani bi la ñuy jël ak laaj bi ak soble tuuti ak xorom, def ko genre benn
Ah, dina joxe appétit de. Koo def ci ku koy def ci ceeb wala dara, dina permettre nga mën lekk lu bari.
Nga mën a lekk.
Waaw, li nga war a lekk effectivement.
Léegi ko loolu da lay dimbali ci ñi nga xamante ni dañu am kii nu mu tuddati, anémie, wala ñu am rachitisme, wala ñu am li ñuy wax la paresse d'estomac. Xam nga paresse d'estomac, am na ñoo xam ni dinañ xiif mais seen biir bi moo dul.
Day seen bi day mel dafa dañuy mel dañoo suur.
Waaw, day mel dañoo suuf.
Dañuy xiif,
dañuy xiif mais si biir bi mooy façon loolu la ñuy wax paresse d'estomac.
Waaw, c'est vrai.
Donc dañuy xiif mais duñ bëgg a lekk daal.
Duñ baax.
Donc loolu tamit buñ koy lekk, waaw, buñ koy lekk dinañ dem ba nga xamante ni dinañ mën di lekk.
Ñu tooy des fois sama arrivé dem boo tooyee léeg-léeg loolu mën na la dal. Biir daan cekk.
Day nga kekk, waaw, dinañ dem ba lekk bay lekk normal. Donc gis nga yooyu daal baax na ci mooy li ñuy wax kaani.
Am na loolu nag seetlu naa ko, xaw ma nag après nga leeral ba xam am na relation.
Waaw.
Man seetlu kaani naa nit bu koy bu ci comme buy moo xam muy lekk moom mu lekk ci lu bari daal li ci ëpp. Nit ki da ngay ñaq. Léegi-léegi sax am ñoom dañuy génnee seen baqat yi.
Waaw.
Léegi bëggoon naa am na relation ak soj, da lay faj soj wala?
Bon, waaw.
Nit bu sojee buy consommé kaani.
Consommé kaani, est-ce que dina ko wéral?
dana ko gaaw a Baqali fatt yi dana ko dindi wala daal loolu bëggoon naa.
Waaw. Non, yaakaar moom mën na nekk, mais aw ma, waaw, effectivement xam naa li nga wax, xaw ma li nga wax, mais tamit aw ma ci xalaat bu sori ci côté boobu.
Ah ok.
Aw ma ci xalaat bu sori, mais li nga wax dëgg la, parce que booy lekk kaani da ngay ñaq.
Ngay ñaq.
Ngay ñaq parce que day dawal, mooy li ñu doon wax sànq, day dawal deret yeeg yu demee noonu.
Day accéléré.
Day koy accéléré, waaw, gis nga moo tax day kii.
Waaw.
Moo tax sax parfois boo xoolee ñu naan la xob yi boo koy naan ni mën na indi kii, boo koy baxal di naan, mën na yokk wàllu sëy ci wàllu ngóor. Donc gis nga.
Waaw, parce que loolu tam comme ni nga koy waxee.
Waaw.
Da pas presque mbirum deret la.
Mbirum deret, mbirum deret la quoi.
Mbirum deret.
Donc bu gis nga kaani boobu boo koy lakk da ngay gis da ngay ñaq ak yu demee noonu. Donc
En tout cas daal moom ko ku ci lekk lu bëri boo ñaqee noonu.
Ñaqee wala ngay ñan moom nga kii Waaw.
yomb la. Léegi nag comme ñi am problème mu fatt, ñi soj seen bakkan fatt.
Soj Effectivement, waaw, bu ñu koy lekk mën na
xalaat ni peut-être ci lekk noonu muy defee ñandax yi di génne dina faciliter sa respiration.
Effectivement, non, mën na nekk sax lu logique nga wax, parce que boo xoolee mooy li ma la wax sànq, mooy arisa bi ma la wax sànq, ne la boo demee ci awsa yi am nañu ko utiliser noonu. Sauf ñu loolu moom dañu la day faj lu bari. Man maa ci lim yooyu rek, mais ñoom dañu la day faj lu bari. Donc maanaam bépp feebar, xam nga ko xiiboon déjà
Problème lekk lay
problème lekk lay am. Te li nga wax sànq tamit ci problème mu kii bi nu mu tuddati, ñaq bi.
Waaw.
Day renforcer kaani, day renforcer sa système immunitaire.
Waaw, parce que ñaq day génne.
Waaw koy day renforcer Effectivement.
Am na yu baaxul ci yaram yi muy génne waale.
Te sànq Pape yaa ngi ma fàttali sax, parce que naroon naa ko fàtte, benn message bu ma sama benn mère envoyé, waa météo di wax ni diggante bi léegi problème bi mooy dina am ay kii, ay changement climatique yoo xamante ni dina day kii bi day gën a sedd, seddaay bi day gën a yokk. Donc te bu gënee yokk rek day def nit ñi ay sëqët, ay soj ak yu demee noonu.
Waaw, bari na.
Waaw, pour ñooñu mën di jël ay kii, ay yenn garab yoo xamante ni dina renforcer seen système immunitaire. Donc yooyu nag day mel ni yu mel nii da ci baax, kaani bi ak yu mel ni ay jinjeer rek, ay xorom polle ak yu demee noonu.
Waaw.
Donc da ciy baax daal, parce que nee nañ sedd bi ren daal, météo moo ko wax nag, dina gën a Gudd, dina gën a metti tamit.
gudd. Fan yi moom guddi gi sedd.
Waaw, day gën a xam naa.
Sedd na moom.
Waaw, loolu daal la wax pour le moment.
Nga xamee garaaw egg buñu seddaay.
Yàlla baax na.
Temps yi si temps Noël bi si ay États-Unis ay si man dama fa gis ñoo xam dañoo congelé seen biir oto yi décédé ndax sedd, parce que dañ leen waxoon buñ génn parce que seddaay bi dafay jéggi dayoo.
Day jéggi dayoo.
Day wàcc ak doole, ñu bëri dëgër bopp.
Mais damay ragal nag sedd boobu dina egsi Sénégal, c'est-à-dire Sénégal dina sedd bu baax daal, sedd boo xamante ni moom gëj na fi am peut-être.
Parce que problème bi ni ñu ko décrire mooy suuf si ak asamaan si day gën a sorianto dans les normes ni mu meloon. Dafa am benn déclin buy ñëw boo xamante ni day mel ni suuf si ak asamaan si day gën a sorianto, day gën a sori.
Waaw. Waaw, day distance bi gën a kii, bu ko defee effet jant bi day wàññeeku.
Waa kay, day wàññeeku. Bu ko defee nag sedd bi muy gën a metti, muy gën a bari.
Waaw.
Loolu def naa daal météo expliqué nañ ko, mais lu ci am rek sant Yàlla.
Waaw, mais nag comme affaire dama léeg-léeg damay xalaat ba yàgg ma ne daal tam nit ñi ni ñuy dundee ci kaw suuf si moom baaxul.
Waaw.
Baaxul. Xëy na nit ñi bu ñu amee conscience loolu dinañ changer façon ñuy dundee, pollution bi ñu wàññi ko et cetera. Yi ñuy yàq, maanaam yàq bu bari gi ñuy def ci kaw suuf si.
Suuf si.
La malaaka yi waxoon Yàlla ne ko gars yi dañuy yàq ci kaw suuf di fa tuur deret.
Waaw.
Yàlla leen xam naa lu ngeen xamul, bien sûr, parce que am nañu fiy def tam lu baax.
Lu ngeen xamul.
Wala loolu xam naa loolu lañ sóoraale wuloon, mais loolu ñu ngi koy def. Te ni ñuy agressé planète bi dafa metti.
Waaw.
Ressources yi ñuy jël, ni ñuy polluer dafa garaaw, dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Te loolu nag finalement bu fekkee delluñ ci ginnaaw, planète day détérioré wu. Plus muy détérioré wu, zone yi daan tàng dañuy gën a tàng, zone yi sedd di gën a sedd, température yi di gën a am problème, géej yi di gën a lekk ay suuf, parce que Sénégal na zone yoo xam ne géej gi ni mu fay avancé, avancement yu garaaw lay def.
Day gën a tàng, waaw. Sedd di gën a sedd. Garaaw la, effectivement.
Côté Petite Côte bi bëri dañ koy suñ koy wane journal des fois. Am na dëkk yoo xam ne nga fu bëri far géej gi da koy nangu, parce que ndox mi day gën a bëri, glace yi nekk côté Russie jëm ci kaw, zone boobu nga ay glace yi plus tàngaay bi di leen laal ñuy gën a seey, géej gi di gën a bëri, kon day gën a consommer suuf.
Tàngaay bi. Day gën a consommé.
Voilà, loolu yëpp daal ingrédient la yoo xam ni question de terme la, mais ci long terme du indi lu baax.
Terme, waaw.
Voilà, mais nag comme heureusement comme àdduna bi yemul fii.
Waaw, effectivement, waaw.
Waaw, ba léeg-léeg bu ma xalaatee problème yi, li may dalale sama xel mooy dama naan naa def lu baax rek, ak tam di wax nit ñi tam ñu def lu baax rek, parce que li ci am solo mooy comme nekkul suñu dund ci planète Terre la yem.
Yemul fi, waaw, Yàlla ba.
Planète Terre processus la, dañoo jógee fi Yàlla dencoon ruux yi, wàccee ñu ci planète Terre, ñu war fi dund benn temps, après daf ñuy yóbbuwaat àllaaxira, ñu jóg fa dem àjjana.
Dem.
Léegi nag kon nañ préparer àjjana, ñu jéem a commencé di yor jikko yi kuy dund àjjana.
Nañ préparé.
Kuy dund àjjana lu baax ngay def, di wax lu baax.
Lu baax rek, waaw, effectivement.
Dañuy def lu baax, di wax lu baax. Am ni planète bi bu jeexee tamit ñun Yàlla yóbbu ñu àjjana.
Amin, amin. Yóbbu ñu fu baax.
Voilà, même bu fekkee dafa tukkal planète bi ñu tukkiwaale si tamit, nañ def lu baax rek, xam ne ñun suñu dund jeexul, dañuy dem dundaat ci beneen façon.
Ñu def lu baax.
Waaw, léegi daal bu ma xalaatee loolu sax sama xel dal quoi. Ma ne garaawul, même bu àdduna bi tukkee tamit am na beneen àdduna bu ñuy jëm.
Macha allah, macha buy ñëwaat.
Waaw, nañ ko waajal foofu.
Amin, amin.
Te foofu nag comme lu baax fa xew, nañ commencé def lu baax.
Waaw.
Waaw, ku fiy def lu bon tam am na feneen foo xam ne yu bon a fa xew. Booy def yu bon foofu nga koy continuer.
Moo fexe, waaw.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amin, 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 amin. Waaw. Non, waaw, non, c'est que sax il faut ñu waajal ko, Pape. C'est-à-dire que àddina bi moom du lekk ak naan rek ak dajale xaalis ak tëdd, non, parce que processus bi mooy Yàlla daf ñu fi wàccee pour ñu def examen rek.
Waay, vraiment vraiment, waaw. Waaw.
Examen dong lañ fi def. Examen bi nag passage bi mooy fële la, mooy lu baax nga doon def pour dem àjjana wala lu bon nga doon def pour dem safara. Donc fii examen bi la. Examen bi nag na fekk mu baax. Li Alaaji Ibu Saaxo daan wax rek, nee na daal fii da ngay gis koo xam ni armoire am yi mi ngi fees dell ak yére, armoire yi fees te armeer yi nee na musuwaar sax nekku fa.
Waaw waaw. Waaw. Waajal.
Waaw.
Macha allah, wax na dëgg de.
Waaw, te nee na nag ñaare fi nekk, armoire yi ak armeer yi rek. Ku deful ci armeer yi def ci armoire yi.
Allahu akbar.
Waaw, sa armoire fees dell te sa armeer musuwaar sax nekku fa, bis dina ñëw li nga doon def rek moo lay jëriñ.
Jar new. Dëgg la de, dëgg la.
Barki démb ñu ngi may tàggee Alaaji Daam Jóob Mansour, ku ne xam na ko, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Waaw, yal na ko Yàlla yërëm.
Sànq rek maa ngi fa jaar, nit ñaa ngi fa bëri, mais toujours dama koy faral di wax, tey lam daan def rek moo koy jariñ, leneen du ko jariñ.
Ndeysaan. Dëgg la de, dëgg la,
Alal jeeg yëpp fi la koy bàyyi.
dëgg la.
Waaw, lam daan def ci lu baax moo koy jariñ, moom nga fay fekk.
Waaw, moom nga fay fekk ak li nga fi jëmbat muy continuer di jur lu baax, Yàlla di continuer di la ko verser sa compte.
Jur lu baax di continuer. Waaw, loolu rek moo kii bu def lu baax rek, parce que bis dina ñëw loo doon def ci lu baax di nga ne su ma sañoon yokk, loo doon def ci lu bon di nga ne su ma yëgoon bàyyi ko, te boobaa jëf wees na, rëcc wees na.
Moo tax daal kay wa def lu baax de. Waaw. Mooy wan bàyyi. Te bu doon alal dafay teree dee, kon am jóg du bokk ci ñi dee.
Waaw, am na ko de.
Mais am na moyen yoo xam ni bu fekkoon dee mun ngaa fay bañ a dee, mu fay bañ a dee. Mais milliardaire la.
Waaw, dem na.
Waaw, mais mi ngi noonu dem na.
Waaw, waaw,
Man maa ngi ni yoruma dërëm, maa ngi fi toog di wax. Gis nga, macha allah. Ah, kon nañ ci am conscience rek.
Yàlla jërëjëf.
Buñ ci ko ci am conscience daal, Yàlla mën na la dimbali ko am. Léegi nag xam nga seytaane moo ñu dul bàyyi ñu tranquille, nekk suñu bopp yi dañuy jaxase, dañuy dugal ci yëf yi dof yi kenn xamul.
Do say.
Ba léegi-léeg da nga xool nit muy def loo xam di nga xam ne kii daal lii nit war koo def, kon am na lu nekk derrière, te loolu du kenn ku dul seytaane. Comme nag seytaane am na pexe yu ñu mën a muccee ci moom, mais boo di def pexe foo toll di musulu ci moom, parce que ki la mën a musal ci moom kenn la, muy Yàlla mi ko bind kese, moo amul keneen ku ñu mën a musal ci seytaane.
Di def pexe rek mus. Yàlla mi ko bind, waaw.
Kon nag comme moom loolu moo ñu mën a musal ci moom, fu ñu toll nañuy wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim rek, bu ñu ko xeeb.
Billahi mina shaytaan rajim. Waaw,
Am affaire daa simple, mais dañ koy xeeb ndax dafa yomb, mais bu ñu ko xeeb.
dañ koy xeeb, dañ koy xeeb de.
Bismillahi rahmaani rahim, A'uuzu billahi mina shaytaani rajim ak astaghfirullah. Dañ ko wax, dañ koy xeeb ndax daa yomb. Te ci Yàlla yi am doole ci yomb yooyu la ko La ko dëxëñ.
Dugal dugal. Pape, xam naa yaa ngi tax ma yokk groupe vidéo bi. Waa ji ba mu ñëwee ci sëñ Fallou. Moom sëñ Fallou dafa déggoon jamono ni ko dama bëgg nga jox ma turu Yàlla boo xam ne moom laay wérd. Sëñ Fallou ni ko yan tur nga yor ba pare ma xool yan laa lay jox. Ah, man de yi ma yor bariwul. Astaghfirullah ya laa yor laa xam, laa ilaha illallah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ak limal ko daal yu kii yooyu. Sëñ Fallou ni ko yow yaa war a joxe tur, waaye yaa war a joxe tur, yow kenn war laa jox, li yor doy na sëkk.
Dëgg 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 dëgg. Mais xem na ko.
Waaw, mais ñun sama genre gi, comme ñun bi ñuy gëstu rek, loolu tur la gën a gudd ëpp lay siin. Ñun moom lañ yaakaar ni Moo gën a garaaw.
muy gën a garaaw.
Waaw,
fekk istighfar rek ndeysaan doy na.
Istighfar rek doy na.
Waaw, parce que Yàlla moo ko xam.
Waaw.
Bu ngeen di jégg def istighfar, li ngeen bëgg yëpp ma defal leen.
No kaana xafaaran yudriku sama alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Donc mu ngi noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Macha Allah. Kon xam naa ñu ngi leen di jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw wala semaine prochaine incha Allah, ci yeneen jàngoro ak yeneen gàncax ak tam yeneen fruits wala légumes yoo xam ni day am fii ci réew mi, ñu mën koo jëfandikoo ngir mën a wér. Kon professeur, ñu ngi lay remercier sa disponibilité, di la bàyyi nga tàggoo.
Jërëjëf Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu sunu mbokk internet yëpp nag, di jéggalu rek ci yokk bi Pape di wax toujours rek, waaye mënta ñàkk, lépp rek yiw la. Bëgg nit ñi jariñu rek moo tax ñu koy wax. Waaw, lépp luñ fi wax nag, luñ fi joxe, Yàlla na ko Yàlla barkeel ba ñëpp mën cee gis seen bopp.
Dëgg la.
Te ñun it liñ fiy joxe, Yàlla bañ ñoo nottoo bañ gis ci suñu bopp tamit.
Dëgg la.
Waaw, parce que keroog benn waaye benn paa bu woon na ma naan ma su la neexoon fëgg sa dënn di bàkku sa xam-xam, man ko det, loolu koy ëpp na moom. Parce que loolu moom Yàlla bu ñu ko Yàlla nattoo.
Amiin.
Waaw, Yàlla bu ñu ko Yàlla nattoo.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla def ci ay jaam yu simple rek yoo xamante ni moom lu ñu joxe rek dañuy xam ni ya xam-xamu Yàllaa ñu ko baaxee.
Dëgg la.
Waaw, lu ñu xamul nag ñu bokk ak nit ñi gëstu ji rek.
Dëgg la.
Waaw, bu ko defee tamit Pape, ñu li ma ci lancé, parfois am na ñoo xam ne dinañ ñu woo di ñu jox ay témoignages ci tegtal yu ñu defoon. Lu leen wax ñu def ko gis ko, yooyu tamit lu ci waaye def gis ko rek, bu ñu mënee wax it day gën a baax. Waaw, day parce que Waaw, daf ñuy yokkaat courage.
Objectif loolu la woon. Dëgg la.
Daf ñuy yokk courage.
Dëgg la.
Waaw, donc bu ko defee nag Waaw.
loolu la woon. Partager lu baax lu mën a jëriñ doomu aadama.
Mën a jëriñ doomu aadama.
Doomu aadama bu ko gis def ko mu jëriñ la. Alhamdulilah.
Alhamdulilah, waaw.
Alamin.
Alhamdulilah.
Loolu mooy objectif bi.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi leen di remercier, di leen jox rendez-vous ba semaine prochaine incha Allah. Jërë ngeen jëf.